Lam bi daa foo jëm noonu fii? Direct baa ngi jàll ah Amor, direct baa ngi jàll.
Yow koy demal, mën ngaa continuer de.
Waaw. Nag ci weeru màgg bu tedd yi nga xam ne moom la ñuy séntu tey jii, di weeru Chehru Ramadan Mubarak, di weeru jullit ñi, weeru ummatuna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, waaye di weeru Cheikhuna Ahmad al Xadim, weer bi nga xam ne fa tabarakallahu bu masaa di taru ngay dégg mu koy tatagal ak bayitam yooyee: yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Yow ngën gi gan gi nga xam ne yow yaa nu dikkal, waaye andil ñu ay xeewal nag, maa ngi lay tatagal, maa ngi lay wax ne ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Ma naan ko yaa shahra yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Naan ko laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xayra taati wa sadadi. Nee na ko yow day doo dañ mukk rek di ñu gane si an mu jot nga ñëwoon ñu benn yoon, waaye gan nga la gan nga goo xam ne dañ lay taral, waaye man li ma lay taralee mooy ak jaamu Yàlla akuk njub moom laa lay berndeele. Gan gu nekk jaaru nañu berndeel ko, àq la am ci ñu berndeel ko, waaye nee na weeru koor moom li ñu koy berndeele mooy ak jaamu Yàlla akum njub moom la ñuy berndeele weeru koor. Fa tabarakallahu, yéen a ngi dégg noonu ci jumaa ji ñuy yéene ne sëriñ bi nee na fu waay toll mën naa séntu weer wi, te xibaar bu mu ci am mu daal di koy yëgle fii ci Touba incha Allah. Loolu tabarakallahu ñu ngi koy si Abdou Samad moom sëriñ Chouaïbou bu ngeen jàkkaar lool noonu ni mu ko baaxoo defee at mu jot wala weeru jot, day ñëw ci barab bi séntu weer wi ànd ko ak ñun. Tabarakallahu mi ngi noonu di def ay ñaanam, tabarak mi ngi noonu nag léegi di yeweeku. Ñu ngi koy ziare bu baax a baax, di ko ndokkeel ci weer wi macha Allah. Si Abdou Samad Mbacke moom Serigne Chouaïbou Xaadimu Rasul ma nekk noonu tabarakallahu. Waaw, ñu ngi ci bis fii ci.
Ñëwal fii ci sama kër gi.
Waaw, ay waaw, baax na, ma def naa fi agsi, incha Allah. Sëñ bi ñëw. Ñu bu baax rek ci taxawal gi. Ndeysaan, ndeysaan, barkalla. Asalaamaaleykum mbokk yi tedd yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare baax. Ñu ngi di jàkkaarloog sang bu tedd bi, sëñ Abdou Samad Mbacke moom Serigne Chouaïbou, gaynde ak Sëñ Tuubaa gi nga xam ne tabarakallahu ñëpp xam nañ ko ci yoon wi. Waayam mu ñëw fii ni mu ko baaxoo def, séntu weer wi ci jumaa ji, ànd ak mbooloo mi mu baaxoo àndal. Xam naa dañ koy jël ay kàddu rek yu néew yoo xam ne dinañu ko wax ci weer yi mooy weeru maamam mi nga xam ne bu daan ñëw ku ne xam ne ni mu ko daan teeroo: yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Kon sang bi tedd bi rek nga ñëw nu ci weer yi ak ni ko sëñ bi fonke woon.
Barakallah, tabarakallah. Yàlla nañ ci duggee, yàlla na Yàlla defal tawfeex bañ duggee ci mubaarakul ibtidaa te jeex ko ci maymunul intihaa, làq ci ngërëmul borom bi ak njëggalam te am ci ngërëmul sëriñ bi, ndax ku ne xam na ne weerama shahru ramadan sirriya waliya ganamoon goo xam ne bu masaa di ñëw ñëpp nañ am mbégteem ak yokkuteg ak tabam. Yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban. Weer ñëpp mbooloo mépp mi ngi nañ léegi mooy commission bi nga xam ne sëñ bi dénk ñu ko yëg sëñ bi bon ñu officiellement ndigal li jëmmi weer yëpp gisandoo nañ ko. Yàlla nañ ci dugg ak jàmm, ngërëmul sëriñ bi.
Ok, jërëjëf, alhamdulilah, yàgg fi loolu tànn ak wér. Jërëjëf sëriñ Chouaïbou, sëriñ am sëriñ Abdou Samad Mbacké moom sëriñ Chouaïbou Xaadimu Rasul. Fa tabarakallah, tey ñu am ko exclusivement fii ci Mafatihul Bichri TV. Yaakaar naa at yii yëpp ñu ngi ànd ak moom séntu weer yi, waaye tey la Yàlla dogal nag nu am lii ci moom, mooy mu ñëw séntu weer ba noppi daal ñuy sarax nu ay kàddu yoo xam ne da ko jàllale ci Mafatihul Bichri. Fa tabarakallah, ni ma ko doon waxee léegi, ñu ngi ci weer woo xam ne mooy weeru Cheikhuna Ahmad.